La yu am solo, tàmbalee ko ci ki nga xam moo fi moom la buuru Maroc yabal, muy Abdou Latif Bagdouri, muy ku ñu xam ci kër gi ndax yàgg na fi ñëw ci anam yu ñu niru. Li ñu gën a neex ci discours yi mooy nangu na ne Sénégal digganteem ak Maroc bu rattaxee rattaxaay bi, li ci ëpp l'islam la, waaye aussi tariqa tijaan moo tax. Loolu wax la boo xam ne wax bu am solo la, bu ñu neex ci xol ñun tijaan. Mu wax tamit ne mi ngi seede ne njàngale ak yaru Seydi Hadji Malick am na lu mu bàyyi ci melokaanu sénégalais bi, muy en général nit ñu dal lañ, nit ñu bëgg jàmmale. Te loolu gis na ne fi mu jógee fu sori la. Ba mu ca paree la Pape Makhtar Kébé jël di wax loo xam ne xalifa moo ko préparé loo pour mu waxtaan ci, waxtaan ak nit ñi, delloo si leen effectivement ci kennal Yàlla, bañ di ko bokkaale, waaye tamit ci dayo bi nga xam ne moom la leen sallallahu alayhi wa sallam am, te màggal ko, di nangu dayo boobu, te mën a jur itam njëriñ bu bari ci suñu digganteeg suñu borom. Mu ñaax nit ñi ci ñu gën a respecté sunna, waaye tamit moytu yi nga xam ne ay jàdd-jàdd la yoo xam ne sori na siraatal mustaqim, te ñu fàttaliku ne ëllëg dinañ taxaw suñu kanamu borom te dinañ layoo ci suñu jëf. Donc yooyu daal bi sëriñ bi jëlaatee sax, daanaka ci loolu rek la gën a taawil, ni ñu koy waxee, gën ko commenté, tudd dans les détails. Mu tudd ci ngóor jigéen, tudd ci façon bi nga xam ci la ñuy takk léegi, ak sax ñoo xam ne léegi fa ñu charia yemloo woon ci nangami soxna la góor war a takk, léegi nit ñi dañu koy jéggi ba pare di ko wutal ay lay. Waaw, donc yooyu yëpp bàyyi loo na ci nit ñu xam ne yoon bi ñu tëral ci ñu réew moo ko mën a régler. Yooyu su boobaa ministre bi dafa war a jël en tout cas comme moo fi toogal nguur gi te moom moo yore ministère de l'Intérieur, maanaam mbiru police ci loxoom la ne, jaadu na mu, ni ñu ko waxee ci tubaab, mu interpeller ko ci loolu, woo ko ci ñu gën a jël seen responsabilité, ndax mbirum góor jigéen mi ngi law, te nee na bu lawee xëy na dañu jàpp ne ñoom dañ leen bàyyeeg seen bopp moo tax ñu ñeme def yooyu. Te léegi daanaka nëbbatootuñ ci, non seulement nëbbatootuñ ci, waaye dañuy laaj sax ñoom ngir amaat am ay ñu nangul leen ay droit, ay sañ-sañ, dañuy laaj sañ-sañ. Loolu bi mu ko waxee aussi tudd na mbirum sëy léegi ci Sénégal, nga xam ne nit ñi respecté wuñu nañ ko daan defee, niñ ko mës a xamee, te noonu la ko diine diglee te mësu ko changé. Loo xam ne ku ne mën na ci gis boppam. Dafa am loo xam ne ministre bi la soxla, am na loo xam ne nit ki ci boppam la soxla, am na loo xam ne waajur yi la soxla. Ci discours bi, bu ñuy wax waxu bokkaale Yàlla, jaam bi ci boppam lay waxal. Bu ñuy wax mbirum mbon mbon, am na ci loo xam ne famille bi la ñuy waxal, ndax ñoom ñoo yore yar. Waaye am na ci loo xam ne bu demee ba ci wàllu li tubaab de répression, su boobaa police ak ministère de l'Intérieur ñoom ñoo ko war a taxawee. Ci mbirum nangami jabar yi dagan, moom maamam bind na ci lu yàgg déjà téere boo xam ne mu ngi tudd Kifaayatu Raaxibin, muy téere boo xam boo ko yëree dafa actuel, maanaam dafa méngoog jamono, ndax yamu doon dénoncé di wax nit ñi pour ñu dellu si gannaaw ci loolu. Loolu daanaka moom la sëriñ bi doon wax tey, waaw.